Gannaaw ba bureau assemblée bi dàkkee loi bi nara criminaliser homosexualité fii ci Sénégal, ñii di waa collectif Ànd Sàmm Jikko Yi amal nañ ab conférence de presse ngir ñaawlu ak a nakarlu bu baax a baax boobu le mbir.
Waaye nag yoon moo leen wax ci fan la ñuy saytu. Sañu ñoo seet ab loi ndax bii yell na wala yellul, li ñuy wax opportunité, sañuñu ko, yoon mayu leen loolu. Loolu rek la ñu wax. Non seulement dañoo jalgati yoon ci ñoo xam ne ñoom lañ wax ne ñoo war di rëdd yoon, waaye dañoo jox seen bopp sañ-sañ yoo xam ne yoon joxu leen ko.
Ca loolee ña ngay xamle ni criminaliser mbirum góor jigéen fii ci Sénégal, askan wi ñoo ko bëgg.
Àndandoo ñoom ñépp ni li ñu bëgg mooy ñu criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal. Mboole seen ñoo àndandoo ni dañoo bëgg proposition de loi bi ñu criminaliser ñu mbirum góor jigéen ngir protéger suñu réew, protéger génération yi di dëkk.
Ba tey ca boobule ndaje, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ña ngay xamle ni ñenn ca waa Assemblée nationale joxuñu cër benn yoon ñii di askanu Sénégal, rawatina kilifa diine yi.
Wan na leen ni yéen askanu Sénégal, li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañuy yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifay diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara.
Gannaaw loolee, collectif bi di Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngay ñaan askanu Sénégal ñu moytu bu baax a baax, tey xamle ni ñoom ci seen biir dinañ continuer di woyandil xeex bi ba ñuy am li ñu bëgg.